Ousmane moom leer na ma ne moom won na waa assemblée ne moom dafa yaatu dënn, jox na leen ñoom ñëpp place. Won na El Malick maa la gën a yaatu dënn, won na Jomaay que ni maa la gën a yaatu dënn. Mooy Jomaay dëkk bale mu dëkk muy Njagañaaw, munu faa gañe mairie. Waa Njagañaaw wóoluwuñ ko. Ousmane indi ko ne ko comme waa Njagañaaw wóoluwuñ la, dinaa valoriser seen doom, yëkkat ne Sénégalais yépp bu dee doy naa leen, jox leen Jomaay. Ba pare toog doon gor nag, jàkkaarloog yow ne la Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, maa ko wax. Te yow Jomaay ngaa nga goo léegi loolu ba léegi, ñaan ngaa nga goo loolu sa gémmiñ ba léegi. Bëgg nañ na nga wax ko ñu dégg. Ñu bari ñu ngi koy laaj, maire yu bari nee nañ mosuñoo am vidéo bu ñu ne Jomaay toog na naan Sonko mooy Jomaay, kii mooy nangam. Nee nañ daal Jomaay dégg nañ daal mu naan maahaasa ak baat bu xandal bu dagg bi, maahaasa maahaasa. Sew ngeen jikko nag, bu ma kenn dagg nag côté bii moom, bu ko kenn dagg, objection rejetée. Ñun ñëpp laaj nga ñu lañ lii lan la, ñu ne la bale, waaye est-ce que bale nga yow mi doon laaj? Cheikh Yérim nag duulal na la, nee na yow da ngay wax ci biir néeg, Sonko day wax ci pénc. Alalu mbooloo kan lañ ci taamu? Olof laay làkk. Alalu mbooloo kan lañ ci taamu? Ay seytaane ngeen rek yéen, ak yéen a bon jikko. Alalu mbooloo kan lañ ci taamu? Julli juma kan lañ ci taamu? Du mbooloo mu ñëw. Mbooloo mi buñ ñëwee, imam bi day wax ca kaw. Yàlla lan la gën a wormaal? Wax ca kaw. Moo tax boo demee ci kër kilifa diine yi ñuy wax ca kaw, bu ñu bu mënta jóg ca kaw, ñu indi lan? Porte parole. Porte parole. Soo demee ci dëj yi, ñu indi ab géwél bu taxaw. Du dëgg. Léegi Cheikh Yérim, bu fekkee ne da ngay won nit ñi ku gën a jub, sa génn bii daf ñëw gën a firndeel ne Ousmane dafa jub te dëggu, te yal na continuer ci yoon boobu. Ñu yeggali la nag.
Par exemple, lii Sonko def yépp en étant président de la République, premier ministre, moom bu nekkoon président, Diomaye def ko, kenn waxatu ko. Waxuma la sax kii, waaye Diomaye nga prison.
Beneen président sax du nangu loolu.
Est-ce que dégg nga baax?
Voilà, gis nga ñoom ñaar li lay won ne ñoo ànd, ñoom seen mbébét mooy Jomaay tëj Sonko. Ay way na sàmb Jomaay de, xaw ma looy doon. Keroog ba ngay xalaat, sa xel mi di xalaat, nga toog seetaan ñu jàpp Ousmane di ko tëj, keroog ngay maay Jomaay, keroog ngay maay. Sa tur bi nag moo wuyoo borom. Macky li ko toroxal war fajri la toog, ñu ne ko Macky mbaa nangam, mu ne am réew képp ku koy yor, histoire Firawna daf laa war a yee. Firawna, Moussa ak Firawna. Mu dem nag créé Moussa ci biir këram, fekk Moussa ci biir këram, dàq ko ne ko génnal fii yëpp. Moussa moomu nag moo ko dàq ba Maroc. Yow nag Jomaay, yow tam moo génn, xamoo génn, waaye bés bu sa xel demee ci li sa kulunaa yi di wax, Maïmouna Ndour Faye, borom journaliste, borom ñetti kooy yi, ñam ñetti kooy toog, Maïmouna Ndour Faye borom ñetti kooy yi, du man maa ko waxoon nag. Maïmouna Ndour, du man maa la ko waxoon nag. Paa ba la ko waxoon xam nga ko, du man. Dégg nga li ma wax? Bo plainte nag laay bañ. Maïmouna Ndour borom ñetti kooy yi, borom paaka mburu ba, Maïmouna Ndour, sa yéene ci Ousmane mooy mu tëju. Daaw ngeen ko amoon ba ren te sottiwut, du ngeen ko ba. Yirim nag iri nañ la ba fëq sa tuun gi, nga génn nag commencé ngaw ngaw yi. Toppe nga ko woon daaw ba daw ci Adamo te dara sottiwut. Yirim doo bàyyi.
On met 3 minutes à se préparer, donc.
Yirim, buñ lay iri doo bañ. Yirim, àdduna bi munoo amee xaalis feneen fu dul politique. Yirim, doo wàcc tere yi. Yirim, ma defee yaa fi ajoon pour toppatoo sa doom, amatoo sa jotu doom. Yirim, yow am nga jom. Yirim, doo yaru. Ah, yéen nag laay waxal Sénégalais yi. Man Yirim mënuma ci lu bari. Wax na ay waxam ba teg, waaye wax na li coalition Diomaye di nas yëpp. Gis naa leen nag, gis naa leen nag. Ne ngeen préparé ngeen ñoom Pape Alé Niang ak ñoom liste la entier, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw fii. Nee nañ dañuy def soirée de gala ak ñoom Wally Seck.
Coumba Gawlo Seck, yéen de, yéen de, yal na leen suñu àq topp. Yéen, Yàlla bu seen dee rafet. Segem yéen a mën a yor réew mi at bay waaj a dugg 2 at, deret yóbbu leen fi ngeen nekk. Ay nit toog barki Dembo Njaay, Pape Alé Niang, yow li nga yuuxu ci télé yi, ubbi sa lëf li rek, ubbi sa lëf li rek di ngaw ngawi fu ne nga wax ko. Tey nga yore RTS, xale yi di dox lu ñuy laaj justice ci li xew ci réew mi. Pape Alé, ak li nga wax ci réew mi, Pape Alé, kenn gisu la ca àtte ba, kenn gisu la ci la ci doxu ñaxtu ba. Ngeen ne yéen a ngay lambar lambar yi ba France ñëw nar fee cagatu si di soirée de gala. Yal na leen suñu àq topp, yal na ngeen accidenté, Yàlla na ngeen accidenté. Waaw de, waaw de, man de lii laa leen di ñaanal, yal na ngeen accidenté. Billaahi, yal na ngeen accidenté. Yal na leen suñu àq topp bu ngeen àttewul suñu doom yi, bu ngeen ñu jàppalewul ci àtte suñu doom yi. Yal na leen suñu àq topp, yal na leen suñu àq topp. Lu leer laa leen wax nag. Man nag sama gémmiñ tooke la. Man moom sama gémmiñ gi moom ñaan yu bon rek lay wax. Boo ma defee lu bon moom, bu ma waxee rek, yal na leen topp, parce que li ngeen bëgg a def nii dafa sottiwut. Ñun nag askanu Sénégal, ñun ñoo nandut. Xam nga li tax ma ne nanduñu? Ay jàmbaar ngeen nag, ay jàmbaar ngeen de. Waaye gis nga nguur gii ngeen fal, ci façon falin bi ngeen leen fal, muy alal, ay cër, bakken, kenn mënalu ci woon sa bopp dara. Toll woon na ay jamono ñoom ñëpp a waaf, ngeen des rek dëgër. Yàlla mi dara teewut fexe ba jox leen sirru gu doole ji mate fi mu jëm. Man yaakaaroon naa ne bu ñu leen di xeex, li ngeen def baax na de, marche bi ngeen def baax na de, mais Jomaay kenn du marche ak moom. Jomaay da ngay assiégé, da ngay assiégé. Quant à ministre yi ak député yi, képp ku ci def erreur, dégg naa ñenn ñi naan Cheikh Bara Ndiaye baal leen ko, yàgg naa nekk patriote, yàgg na fee def. Léegi yéen ñi wax loolu, dama leen di laaj ndax l'islam mën nga koo di jullil, di jullil, di jullil, di jullil ba mu yàgg nga xëy bàyyi nekk ci leneen, ñu ne ay yow yàgg naa julli, nañ ko comprendre rek, yàgg naa nekk jullit pire, nañ ko comprendre, yàgg na cee jaar. Gis nga yéen seytaane ngeen, waaba jiiba ngeen, fii parappa ngeen, ba pare yor ngeen jikkoy naafiq. Gis nga projet bii, Ousmane Sonko dafa taxaw diggu campagne ne on n'a pas droit à l'erreur. 3 heures du matin ñu daw topp leen, 4 heures du matin ñu daw topp leen, heure bu nekk ñu daw topp leen. Du njëriñal Cheikh Bara, du njëriñal kenn. Cheikh Bara ñu taxaw di mars, mu ne moom jekk na ci wax ne bu mars am. Lu tax mu jekk ci? Parce que nee na moom prisonnier politique la woon. Waa yow mi doon prisonnier politique, man ma doon prisonnier politique, nga jekk ci toog ràcc say xuur, man ma jóg ne samay xuur dama koy taxawal, mu ne jot dem defi marche pour ñu jox ma justice. Yow am nga droit ne toog, man aw ma droit dox. Cheikh Bara, yow koo yàpp? Cheikh Bara la, yow du baaral nga, yow am nga droit toog. Ba xeex jotee nga ne yow am nga say mbokk yuñ ci rey, waaye say mbokk yooyu ñu ci rey ñoom laaju ñu peyor, waaye yow sa mbokk yooyu ñu rey da nga leen tëb laaj sa peyoru bopp. Yow kenn reyu la de, kenn reyalu la de. Sa poojub jeeg rek buñ ko xotti woon ak lañ set, tey coow li ne kur. Sa pooju jeeg ba nga àndaloon keroog ca élection ya, wàccee ay mbàkke mbàkke, jël sa soxna teg. Xam nga pooj moom ci réew mi daa am njariñ. Pooju jeeg ci réew mi day gouverner. Pooju jeeg ci réew mi lu yéen a ngi ree. Naar Fall looy ree? Seen pooj yi fu ñu toll moo ñu fa yóbbu. Jaruta ree de, jaruta ree de. Saay saay ngeen, ñeme ngeen ay per. Paa bu ngeen fi macc we cusam mu fanaani àllaaxira, ñëw naan visité naa àllaax, visité naa àjjana, jóge ci fu neex ñëw ci poussière Sénégal, ñëw ci mbënd mi. Lan tromo tromo jolle ay cus rek. Caga ngeen trop, ku ngeen téye mu fannaaw bu ñëwee wonk ci kaw askan wi yépp. Su ngeen paree nag génn ci koñ bi nag, ku wax ngeen siiñ ko te fekk yéen a tukkil àdduna. Paa yi di dem arasaka ñëw te kenn bougé wut, kenn bougé wut. Lépp yéen la, lépp yéen la. Tey Jomaay ngi, ñu ngi ko fal matagul dara, génn kaso, ñu jox la am réew, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga puus puusaat ne ab liir a ngoog te ay liir tëdd ci armeer yi. Réglé wul dara, dara du ko réglé. Pooj a garaaw ci réew mi, pooj pocca coo pooj pocco pooj pooj. Kilifa yépp ci pooj la ñuy dox. Pooj rek, bu pooj taxawee nga fàtteew askan.
Bu pooj taxawee nga tukkil àdduna, mel ni sama waaja nga xam ne ndeysaan bëggoon yaay ji bay bëgg a dee, yor pooj këram, waaye pooj bi muus muus goo xam ne bëgg na jaxase waa ji ak yaay ji, te waa ji yaay jeey bakken bi. Da ngay xool lii rek, da ngay seet lii rek, mu ne pat, te dañoo xóot nopp nag, mu ne pat. Yow joxe dépense ne fi, togg lu neex jox ko mu lekk kontaan ne fi, waxtaan ak moom ne fi, yooyu yëpp mu bàyyi ko. Mu ne kii xaaral xaar ba waa ji toll ca kall rek, nekk ci, nekk ci, nekk ci bay waaj a daanu rek, mu téye fàmba yi naan ko: yow daal boo liggéey jee sa yaay daf may toroxal rek ci kër gi. Comme sa waay moom kañe xoj naa dugg te faw mu yuut, mu ne ko bàyyi ko rek ba suba ma dëgg ndeyam. Gis nga saaga la noo ko yaayam de, te defu ci effort. Nii ngeen nekkee ak ñun, lu ñëw yéena. Cheikh Bara poojam boobu buñ ko newoon coppet, mu leer ko ne mu ngi diggante hôpital di dem ak a ñëw, buñ nee dañuy def justice dina jóg taxaw, waaye dañuy ne justice, Cheikh Bara ne mbaw mel ni ma nga ne mamp nag, sol mbaxanaam nag, ma nga ne mamp ci kaw canapé nag, sol mbaxana mel ni tan bu tawte nag, naan gis nga marche bi ak conférence de presse bi, ànduma ci, ànduma ci de. Marche bi ak conférence de presse bi ànduma ci. Lu tax ànduma ci? Justice a ngi def liggéeyam. Ci yow, ci yow, justice mi ngi def liggéeyam. Ñun nag won ngeen ñu ne que ni yéen assemblée yéen a bloqué justice. Maïmouna Bousso nag, Maïmouna Bousso, sa kanam gu sew gi di mel ni bale bale taxawaay, ngay mel ni ku waaj a bokkoon ci chinois te bokkoo ci chinois yi, sa bët yu aju yi. Dégg naa la nga def post nga ne ñun ngay jéem a diingat. Yow borom mbolde bi, yaa ñàkk jom. Yow mi ñu nangu woon sa kër, yow yaa toog nga di ñu diingat. Yow heure bii war na leen fekk ci mbedd mi ñu génn, donte da ngeen am lu ngeen ñu war a wax ci mbedd mi, ngeen ñu war a fekk wax ñu ko, gunge ñu bañ yegg fañ jëm, ngeen jël seen micro ne di ngeen gën a ñaaxaat mbir yi gaaw. Lu ngeen am ci lu baax pour yedd ñu, ngeen yedd ñu. Ngeen ne yéen a toog di ñu jéem a diingat. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Waaye bu askan wi radicaloon, nguur gii ñu fal bokkut ak nguuruk Macky. Xam nga nu ñuy def? Ku ñu ci fontoo ci yéen ministre, suñu xaalis lañ leen yóbboo fa ngeen nekk, dañ leen war a fekk seen kër, ñuus leen ba ngeen bëgg a dee, comme di Jomaay wax. Jomaay nag ñu dem ak moom ci loolu. Suñ dàqanteeg moom ba fii nekk 2029, mu ne Ousmane problème Ousmane di jiixi jaaxa, ñu fekk ko fale ñuus ko ba muy bëgg a dee. Noonu lañ war a defanteeg yéen. Mais man ànduma ci ay dem mars doxantu ba fenn taxaw, kenn ku nekk joxe sa communication, mel ni ñuy jàmbaar ngeen nag. Neexul ba neexul, ay jàmbaar ngeen, te vraiment naw naa leen trop. Te bu dul woon ak yéen làmbaay dina ñaaw trop. Macha Allah, Ousmane Sarr la guerrière, Fall Paradise, Saloum, yéen xale yépp ay jàmbaar ngeen, ay jàmbaar ngeen. Waaye askanu Sénégal, Ousmane dafa soxla woon ngeen radical. Ba tey radical agu leen. Il faut ñu dem ba toll foo xam ne dañuy radical. Gis nga Jomaay, première erreur am mooy Samba Ndiaye. Samba Ndiaye boobu waruñu woon defanteeg ñoom parce que amaguñu assemblée. Bañ demee ba am assemblée actuellement nii, lépp lu ñuy laaj Jomaay, tant que moom yëg, tant que moom defu ci pipi fa ñu xës ba toog. Li ngeen am ak diaspora, xam nga mooy lan? Ngeen waaxu xool place bu baax, kenn du leen fa agressé. Agression moom jeex na. Dóor ay lacrymogène, taxaw ci kanamu nit ñi yor 46 milliards d'armes di dóor, loolu moom jeex na. Xanaa Jomaay bàyyi leen ci biti, bañ a lijjanti armes yi, parce que ndaw si dafa wax fu armes yi nekk rek ñu jàpp tëj. Nervi yi nekk ci biir dëkk bi di taxawaalu, man leen Jomaay soit mu jàpp leen wala mu soxlawaat leen, soit mu jàpp leen wala mu soxlawaat leen. Bu leen soxlawaatee du leen jàpp. Comme soxlawu leen nag moment bi, bu leen soxlawuloon dina leen jàpp, waaye comme daf leen soxla du leen jàpp, da leen di bàyyi ci dëkk bi ñuy doxantu comme ay dof mbaam yu riir. Léegi nag Samba Ndiaye bañ ci pare, lépp lu yeex si diggante ñun ak Jomaay, jeeg ji dañu war a génn def taatu neen. Ñun ñu yor suñu bët ilaa duufal, ngeen toog assiégé fenn, wut seeni matelas toog fa, góor ñi nii, jigéen ñi nële, ngeen toog, ñun ñuy envoyé lekk bi ba keroog Jomaay di génn wax ci li ngeen bëgg. Parce que nguur la goo xam ne suñu xaalis ñoo leen yóbbu fi ñu nekk, bokkut ak nguur yi fi doon toog ci ay lobby di leen fi teg. Bii suñu alal la, suñu deret, suñuy cër, suñuy xuur toj na, suñuy kooy toj na, ñoom ñu ngay laalante, ku nekk ngi takk-takk suuf. Mais nag comme radical guñu nii rek la mën a demee. Waaye nag sulu bu gàtt gën naqub neen, xëcc rek bu daggul dikk, xëcc rek bu daggul dikk de.
Waaw, moom laa wax de, jigéen ñi. Du maa ngi wax sama fulla ak sama fayda. Yéen ak may coppati di ma seeñu, ñenn ñi di siiñ seen bëñ ñu ñàkk fayda yi. Li ma leen di wax, dama bëgg ngeen di ko xalaat. Ñi fii jëm, ñii fi ñu jëm ak yéen. Ousmane wax na leen, mais déggu leen. Dem na ba yegg ci ne mënumaa wax lépp. Ñoom ñu ngi génn nag, yirim lañ iri toj bun bi ne ko génnal nga wax. Mokkan borom ñetti koo yi may mun a nduur ñoo génn di wax de, yóbbante la ñuy wax de. Coalition bi am, gis naa leen tamit ngeen topp kële nga xam ne moo nekk ca LONASE fële. Kële nekk ca LONASE, ngeen di kaas ci contrat 100 millions pour Youssou Ndour. Ngeen naan war woon répété, war naa répété, war na New York, war na nële. Dama ne man li ma leen wax rek, 2029.
Pour que nga mën a comprendre que ni lii mooy parti bi. Parti bi, ku ci nekk da nga jël sa doole. Ñenn ñi dañoo tëj seen ay boutique, ñenn ñi dañoo jógee dëkk ak dëkk, dañu génnoon Sénégal, ñu dem ay Maroc.
Tey la àjjuma, tey la àjjuma, maa ngi taal live, gëj ngeen ma gis. Yéen a ngi woon ci 1 million de, yéen a ngi woon ci 1000 personnes, tapoté 130 K. Lii moom, bu fekkee ne moo nar a dem ba live bi jeex, ñi ci am ay jëkkër, yal na leen seen jëkkër yi wor am yeneen gel. Ñi ci am gel, yal na ngeen doon ay mbaraan. Gel yi, ñi ci am far, seen far yi, yal na ngeen doon ay rey. Tëddee rek bàyyi leen te buñ leen.
Yow xam nga da ngaa mën yàq lees.
Wala nag luñ ma bañee, man noonu laa leen di bañee. Dama leen di ñaanal man.
Kenn bañu la.
Waaw, mais nañ ma tapote bu doon.
Waaw, léegi tapote leen sama gars yi. Sànq ba léegi maa ngi doon bind ci suuf, tapote leen di tapote waale.
Ma tuuti, bu doon bajo laa fi indi teg ko fii tey, nga gis kër yi.
Ay.
Non, dëgg laay wax. Bu ma ko fi tegoon tey, man indi fi silib teg, ñuy lijjanti ko moom silib bi ci ban taat lay dugg. Tey nga gis ñu fees su del di tapote ni ma kii. Mais tey maa ngi wax seen àdduna fu mu jëm. Waaw, loolu ma de ñu may duulal la ñuy ba mu ñu ne ma la bu subaa nag ñooy ñëw. Tey jii wax la ma façon jàng bu ñu xëyee suba rek, ñoom sama presque yëpp ay audio lañ koy def ci sama téléphone bi. Yàlla na am sama àq toog toppate leen ma. Magal.
Voilà. Suñu mbokk député yi nga xamante ni ay député parti patriote lañu jógee, je pense que ni il est opportun à ce que ñu rappeler leen yéen lan mooy seen rôle. Dañuy leen yéen en tant que député, dee leen voter ay loi, dee leen proposer ay loi, di voter ay amendement. Ñu ne leen da ngeen di examiner li nga xamante ni tey moom la nguur gi di def. Li mooy seen, li nga xamante ni tey mooy seen rôle, mooy que ni yéen yéenay servir de liaison, de passerelle entre yéen ak population bi ak nguur gi, entre population bi ak nguur bi. Il est opportun ñu leen di rappeler lan moo tax ñu fal leen, parce que dañoo am suñu doom yi ñu rey, ñu ne dañoo bëgg à ce que justice soit rendue pour ñi nga xam ne dañu leen rey. Il est opportun tey aujourd'hui ñoom ñëpp ku ci nekk ñu leen di former. Il faut que ñu leen di former, ku nekk ñu wax la lan mooy sa rôle yow vis-à-vis ak population bi ak état bi. Kan moo la ki la dëj ak lan la dëjee, pour lan nga toog place député bi, chaise député bi, lan moo tax ngay dugg biir parlement. Il faut que ñu leen ko wax biir assemblée, il faut ñu leen koy wax, il faut ñu leen di wax lan moo tax ngeen di dugg biir assemblée, parce que dafa am loo nga xamante ni je pense que ni les députés d'aujourd'hui que Sénégal épouse, la plupart xamuñu lan mooy seen rôle. Ku ci nekk xamul lan mooy liggéeyam, parce que buñ ko xamoon kon Cheikh Bara du toog naan man ànduma ci manifestation wala yoon mi ngi def liggéeyam, parce que yéen yéen a waroon a mettre la pression, waaw, ci biir assemblée ba. Yéen yéenay maillon bi nga xamante ni yéen a waroon a mettre la pression ci biir assemblée ba askan wi yëg ci seen bopp, xam ni ah, suñu député yi kat ñi ngi liggéey. Mais li ma si gën a jaaxal mooy jusqu'à présent doo gis ñaari député wala ñetti député yoo nga xam ne ñoom àndandoo nañ taxaw nii ne ah, dañoo bëgg à ce que suñu doom yi kat ñu rendre leen justice, wala ah, rescapé yi nga xam ne victimes yi nga xamante ni ñoom ils sont encore vivants, ñu jël leen à charge à 100 %, maanaam côté psychologique mais côté physique aussi, parce que ñoom dañu soxla Benn accompagnement psychologique ñoom ñëpp nag, commencé ci kaw ba ci suuf. Ñoom ñoo waroon a def en sorte que biir assemblée ñu voté fa loi boo nga xamante ni tey dañu leen di ubbil cellule.
Yéen na ma man Gigi man.
Mu ñëwaat tey, xam nga keroog yaa ngi wax naan dañoo waroon am monument des martyrs, mais loolu ñoom ñoo ko war a def. Dañoo war a am journée de commémoration des martyrs. Loolu ñoom ñoo ko war a proposer biir assemblée, papa. Député yi ñoom ñoo ko war a proposer biir assemblée, ñu voté ko, ñu joxe ko, ñu génnee ko, ñu teg ko ci digg penc mi. Bu ko defee askanu Sénégal mën di ko jëfee. Mais lan moo tax defuñu ko? Qu'on se dise la vérité, lan moo tax defuñu ko? Loolu ñoom ñoo ko war a def. Et pourtant parmi ces députés là figure li ñuy wax des victimes de Macky Sall. Parmi ces députés là figurent des anciens détenus de Macky Sall. Parmi ces députés là figurent des honnêtes gens yu nga xamante ni ñoom xam nañ lu askan bi dund, parce que duñ ko dundandoo ak askan bi, métit bi nga xam ne Macky Sall daf koo teg askanu Sénégal 2019 ba 2024, keroog ba muy gàddu ay ñett morceau ak laytaayam, moom ak njabootam di daw daan waqat yoonu Maroc. Pourtant ñoom dañ koo dundandoo ak ñun. Kon tey askanu Sénégal waru woon am lu ko metti. Tey askanu Sénégal waru woon am lu ko metti. Waaye fekk Jomaay xamul la ko fal, fekk Jomaay gëstuwul xalaat moom li nga xam ni moo ko lié ak Seydina Ousmane Sonko, nii rek lay mën a continuer. Parce que nag dafa am loo nga xamante ni il faut nga koy wax muy dégg. Jomaay tey dañ koo jox présidence mu téye, mais ki nga xamante ni mënul woon sax gagner mairie goxam, nga jox ko présidence mu téye. Ay fay di ñëw. Première fois bi ma njëkk a génn ci Jomaay mooy keroog problème mu Samba Ndiaye. Problème mu Samba Ndiaye dañoo génn wax, Seydina Ousmane Sonko moo génn noppiloo ñu, ñu noppi. Keroog laa gis mu tweeté, ñu jël ñu teg ko, mu ne lan? Waaw, monsieur le premier ministre, journaliste yi di ko laaj ay laaj yu ñàkk fayda, il ne devrait même pas répondre sur ça. Mu ne leen waaw, le premier ministre lu mu wax moom la concerné. Est-ce que vous vous souvenez de ces paroles?
Ma Miranda nag doo ñu may nag, chéri nag.
Est-ce que vous vous souvenez de ces paroles de Diomaye? Jour boobu laa génn ci Diomaye. Man jour boobu laa génn ci Diomaye. Dafa ne monsieur le premier ministre bi, premier ministre bi ne y aura des rectifications faites juste à ce jour. Man j'étais pas au courant, peut-être moom li mu wax lépp, mais dinañ am ay rectification yoo xam ne dinañ ko indi teg ko. Journaliste yi laaj ko ci moom Diomaye, mu ne loolu premier ministre la engagé, moom moo ko wax, nañ dem laaj ko ko moom. Ma génn ci Diomaye, mais c'est ce qui s'est passé, c'est ce qui s'est passé. Kon tey bu ñu amee lu ñu metti, nee naa leen patriotes yi, ba keroog ñiy joxe nguur gi, ba keroog ñiy dem di jël nguur gi di ko jox Seydina Ousmane Sonko, ci lu ñun metti la ñuy continuer di dund ak Diomaye, parce que du soppeeku. Àdduna nag ñaar yi moo mën a nekk: soit da ngay tracer sa yoon nga continuer dem, nga ñu xam ne ci dëgg nga nekk, soit nga bëgg a neex ñépp, su boobaa da ngay nekk ab naafeq. Ngeen baal ma, waxuma kenn ni naafeq la nag, dama ne soo bëggee neex ñépp, bu boobaa da ngay nekk naafeq, parce que kenn mënul neex ñépp, te benn taat benn mbaam, benn taat mënu war ñaari mbaam. Soit da ngay def lu neex askan wi, soit nga def lu neex ab sa. Lii mooy dëgg. Papa, nga baal ma, maa ngi jéggalu.
Toogal fii nga tëj sa micro, parce que da nga may téyel micro.
Mën naa ñëw ah.
D'accord.
Projet Pastef.
Waa.
Noo def maa.